أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di woy rek ci laaj yi nga xam ne tuut tànk yooyu nekk France ñi ngi ko doon laaj. Laaju ñeenteel bi moo doon: lan mooy mouridisme, lan mooy almuridiya? Te mouridisme mooy lan daal? Qu'est-ce que le mouridisme? Tontu li mooy almuridiya day mooy, buñ ko waxee ñu ngi ci jublu déggiin wi nga xam ne moom la sëriñ bi dégge diine, muy lislaam la rek yoo xam ne dafa tegu ci kaw imaan bi tawxiid, ni ko sëñ bi waxe. Sëñ bi laajoon nañ ko lan mooy tariqa bi, ci lan la tegu, mu ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Imaan joo xam ne xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, islaam joo xam ne xam-xamu fiq moo koy jàngale, ixsaan boo xam ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Loolu bu àndee mooy lii tariqa almuridiya taxaw. Kon mën nañu wax ne tariqa la suufiya boo xam ni yitteem mooy gindi nit ñi jëmaleen ci suñu Borom tabaraka wa taala. Ki ko sos nag moo doon Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu, xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da ko teg ci kaw imaan ak islaam ak ihsaan. Mu nekk tariqa boo xam ne dafa sukkandiku ci xam ak jëfe ak jaamu Yàlla ak làmboo ay teggin yu rafet ak di jëf te Yàlla kese tax, ak xidma. Waaye loolu lépp nag ñu di ko dëppale ak atte yi nga xam ne moom la sunu Borom atte ci xam-xami lislaam yépp, ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Kon gàttal gi mooy maanaam almuridiya mooy alshariatul mutahara ak alxaqiqatul munawwara. Waaw, sëriñ bi nag xamleel na ko boppam noonu yi ma ko waxee. Wax na ne ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa jamaati naja min fitna. Ak fi mu wax ne ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi, lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi ad'u bitasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Wax ne woote bi mu woote day woote jëme ci Yàlla, jaare ko ci xam-xamu tawxiid ak xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf bi nga xam ne dafa ànd ak jikko yu rafet. Wax ne murid boo ci xam ne itam tàmbale na mbiram ci tawxiid, teg ca fiq ak tasawuf, te jaar lépp ci madhabu ahli sunna, kooku faw dana mucc ci fitna yépp. Kon ñetti xaaj yooyu mën nañ ne moo dàmbe muridisme. Teewul nag maanaam gàttal kon mooy déggiinu sëñ bi rek, ni sëñ bi déggee ci déggi islaam rek, te muy déggin woo xam ni mooy na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon rek, noonee la ko sëñ bi jëmmalaate. Loolu mooy gàttal gi. Laaj nañ ko tubaab yi, laaj nañ ko 18 laaj yoo xam ne bokk na ca lan mooy jubluwaayu tariqa bi. Mu ne leen maqsaduhu fa wajhullahi taala. Jubluwaay benn la, mooy jëmmi suñu Borom rek lañuy jublu ci lépp. Ngërëmul Yàlla mooy li yëkkati murid bi, mooy li ko yitteel ci lépp. Waaw, sëriñ bi nag, ni ma ko waxee woon rek ci tont li weesu, yonente bi moo ko digal mu tërbiye ñi mu àndal. Foofu njàngalem diine mi dafa am leneen lu ci dugg si, lu ci topp, lu ci ànd lu leneen, mooy wàllu tërbiye ruuxiya. Kon moom la ko si yonente bi digal mu dugal ko ci la nag tàmbal li ñuy wax yoonu tërbiya. Nga xam ne képp koo xam ne jàng na ci daara ji ba mokkal, mu dugal la ci tërbiya googu yi.
Koo xam ne ñëwee nag mag itam mu dugal la ci tërbiya, di la jàngal itam ci kaw ni tolloog sa dégg ak li nga ni nga mën a xamee. Mooy tombam yooyu mu daa def, jaar ak ñoom ci yoonu tàggat seen bakkan ci ñemeb xiif ak di leen liggéeyloo ak di leen ga ci tudd Yàlla gu bari, ci di wax la ilaha illallah ak jàng xasaayidam yi ak saxoo laab ak moytu ab jaxasoo, rawatina góor ak jigéen. Loolu noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana tudde. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne soo ma doon laaj li sëñ bi woote, su ma la ko doon gàttal mooy ixlaas. Ixlaas mooy ak sellal. Sellal ci la woo ñëpp mag ñi ñu topp ko ca. Yàlla defal leen ca tawfeex, ñu diir bu néew rek ñu am ca lu kawe njort. Waaw, ñu àgg ci ngërëmul Yàlla, àgg ci jannatul maarifati wal qurbi min Allahi azza wa jalla. Sëñ Tuubaa, Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne mas naa yónnee ci taalibeem ya nekk Daaru Salaam, ne leen koo ci xam ne yitteem mooy adduna, na ma fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ne itam yitteem mooy àllaaxira kese kese, mooy àjjana ak yañ fay wax ci lekk ki naan, na ma fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ne yitteem mooy àdduna ak àllaaxira itam, na ma fi bàyyil daara ji te dem. Koo xam ne Yàlla kese mooy yitteem nag, na toog. Waaw, loolu Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Moo tax kon ña ko njëkk a topp dafa jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya, di génn ci ñoom jikko yu yi nga xam ne moom la Alquran tudde baatinul ismi wa daru zahiril ismi wa baatinahu, muy lu mel ne rëy ak naw jëf ak woroog yëg sa bopp ak nay ak ngistal ak gaaw a mer ak soxor ak yu demee noonu. Di jëmbat ci ñoom xeeti jikko yu baax yi, dëggu ak gëm gu dëgër ak sellal ak bëgg Yàlla ak gërëm suñu borom ak saxoo tudd Yàlla ak bari xalaat ci suñu borom ak ragal Yàlla ak féetale sa lépp ci suñu borom, wakiirlu ci moom ak rus suñu borom ak yéen demee. Loolu nag moo leen jural suñu borom sotti leeram ci seeni xol, ñoom mag ñooñu àndoon ak sëriñ bi. Waaw, ñu mujj nag am safa ruux yi boo xam ni kenn mësu koo gis ci jamono, mujj am jikko yu kawe itam di axlaaqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy gàttalug yoonu murid. Sëñ bi laaj nañ ko xaqiqatu tariqil irada mooy lan, mu ne taalibe bi nga xam ne moo bëgg a àgg ci dëgg-dëgg ak murid daal, faw day amub sëriñ, te sëriñ ba mu topp ko te bañ a dingat te rafet njortu ci lépp, te topp ndigal ci lu ci saahir ak ci baatin. Mooy ci jamono ju ne rek nay def ndigal, moytu tere itam ci lu fees ak ci lu nëbbu, ànd ak nag di jëfandikoo ay teggin ci lépp, lépp loo xam ne amul njariñ it mu bàyyi ko fa. Daana wax itam ne murid yi am na yoo xam ne ay xijaab la ci ñoom yu leen di gàllankoor, te mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari. Loolu nee na Cheikh Ahmad Tidiane moo ko daa wax, mi ngi ci Jawahirul Maani. Daana wax itam ne melo murid saadix itam daana wax ne mooy ñeent la, mooy faw mu bëgg ab sëriñam, faw mu topp ndigalam, faw mu bàyyi diingat, faw itam mu maanaam lu ñëw mu delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy gàttalu liñ ci mën a wax. Tariqa al muridiyya nag, mu yoonu murid nag, am na ay màndarga yu mu fese. Li ci gën a fes mooy ñoom ñu digg doomu lañ ci wàll yëpp. Bu dee ci jaamu Yàlla, dañuy jël la gën a digg doomu rek. Bu dee ci diine noonu, fiq, tasawuf, mboolem mbiri lislaam yëpp, la gën a digg doomu rek lañ ci jël. Moom loolu mooy li jëmmal, mooy jëmmal li sëñ bi wax ne wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsida. Yoon la woo xam ne day defar roox, waaye fàttewul itam wàlluk àdduna. Moo tax day soññee ci liggéey te àndandoo liggéey, te li ñuy liggéey it lépp lew te dëppoog anam gi ko suñu borom bëggee. Yoon la woo xam ne itam bokk na ci lim gën a fese mooy tasaamux, mooy dañoo ubbiku, bëggante, bëgg ñëpp it te Yàlla rek a tax, seen lépp it ñu di ko nose. Bokk na ci lim gën a fese itam mooy isaar, mooy kenn ku ne dañuy li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom.
Am na ñoo xam ne sax seen moroom gën a jariñu moo leen di gënal ñoom ñu jariñu. Yëg sa bopp ak yu demee noonu, loolu it ñe sëñ ba njëkk a yar moom da koo dindi ci ñoom. Waaw, def ci ñoom bëgg, maanaam dëddu àdduna, nga xam ne dara àdduna ñoru leen woon. Waaw, dafa defar seen ruux, defar seen jikko, defar seen jëmm. Dafa leen a sóoboon itam ci ay teggin. Teggin yi daa feeñ ci seeni wax ak seeni jëf ak seen lépp. Yoonu yërmande la itam, wax ni dafa gën a jëm ci yërmande ak ñeewante. Du yoon woo xam ni maanaam yoonu metit ak metital doomu aadama ak wow xol, déedéet. Yoonu wax dëgg la itam ak moytu mboolem sikki làmmiñ yi, lu mel ne jëw ak rambaaj ak yi ni demee. Yoon la woo xam ni itam day mbir mu ne da ciy sàmmonte nam gën a baaxee rek lañ koy defee. Dañuy bëgg murit bi itam mu am yitte, yitte ju kawe ci lépp. Waaw, kon loolu mooy gàttaluk yoonu murit. Aw maanaam lislaam la joo xam ni ëppul yeesut na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, noonu la ko sëñ bi yeesalaate. Liñ ci génne woon mu dugalaat ko ci, liñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko. Loolu mooy gàttal gi. Kon day traduire jàngale yi alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tasawuf itam mu dugalaat ca liggéey, ndax ci la bokk. Bañ a toog rek te amoo métier, amoo liggéey. Loolu itam ku ne xam ne murid yi fes nañ ci lool, mooy liggéey ak yëngu ak maanaam bañ, maanaam fàggu àdduna. Lu nose la itam, nose gi itam nañ ko xamee ci dayra yi nga xam ne bërëb boo dem rek ay murid a nga fa dajaloo def dayra, def fa këru Sëñ Tuubaa. Murid itam am benn xalifa boo xam ne moo leen di jiite. Xalifa boobu itam kër gu ne am sa xalifa bopp, ndigal li di lenn bu jógee ca xalifa ba jaar fi mu war a jaar, ñëpp defandoo ko. Nga xam ne loolu tax na yu bare bare ñu mucc ci xeeti jafe-jafe yi judd ci yenn kuréel yeneen yi. Dimbalante itam lu fës ci ñoom la ci wàll yëpp. Kon loolu mooy gàttaluk lan mooy yoonu murit.